Bi dëkk baa ngi fees dell, client mar place bu boo ci dugg mu ngi fees dell. Léegi nag ñu gis ren ak feebar bi, ndax ñu gis naka la demee, naka ngeen ko dundee yéen?
Ok, en fait waaw, ñi ngi sant Yàlla wér quoi, di ñaan Yàlla bañ fi wax loo xamante jusqu'à présent mooy li may wax rek, moom la ñuy xeebee quoi. Mais tey dañuy sant Yàlla wér parce que tey feebar bi nii ñu ngi gën a def suñu matuwaay bu baax a baax. Ñun ñu ngi góorgóorlu bu baax si affaire bi, mais nag lépp loo gis si àdduna rek dañuy ñaan Yàlla li fi am nii après mu jeex fekk jàmm quoi. C'est vrai, clients yi nag ñu ngi ñëw quoi, vraiment sant Yàlla, ñu ngi ñëw, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi góorgóorlu bu baax. Képp lépp li nga xam moom nga ñu santaane pour ñuy moytuwante ak takk masque yi, mais gisuma daaw avant bu njëkk ba benn instant bi avant lii da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw jënd lu bari, mais instant bi nii affaire yi moom day raam ndànk-ndànk quoi. Affaire yi nag nu mu doon doxee bu njëkk ba ak ren nii, ah xëy na suba rek Yàlla changé programme, mais instant bi moom ndànk-ndànk la ñuy gis quoi.
Yàlla baax na, kon ñu bàyyi ndànk-ndànk, ñu ngi ñëw, dina ñëw incha Allah rabbi. Waa Saloum Actu ñu ngi lay jaajëfal lu bëree bëri.
Waaw, ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla seen affaire bi yokk dem si kanam a kanam, di ñaanal Yàlla wér-gu-yaram, gudd fan, lépp lu fi am li nga xamante lu bon la ak feebar bi nii mu dem fekk jàmm quoi. Ñi ngi ñaan Yàlla loolu quoi, dëkk bi nekk si jàmm ak salaam ak lépp. Macky Sall, Yàlla sant ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla yokk ay wér-gu-yaram, gudd fan. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si télé bi, Yàlla defal leen wér quoi ak gudd fan quoi, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Waaw Papis, tey waa Saloum Actu dañu ñëwoon di la laaj naka ngeen dundee fête yi, ndax client yaa ngi ñëw wala client yi ñëwul par rapport ak daaw.
Waaw, mun na ne boo ko bëggee comparer rek daaw moom am na différence quand même, parce que daaw heure bii moom ci la gënoon yëngu ko par rapport ak ren franchement. Waaw, bu ñu waxee dëgg ak contexte bu nekk nii Covid bi, mun naa ne am impacté na bu baax marché bi quoi, parce que heure yi moom daan na fekk kii commerçant yi di jaay bu baax, client yi di ñëw bu baax, mais par rapport ak ren donc sentir nañ lool quoi ñun en tant que commerçant waaw.
Ndawal gi moom prix bi dafa yokk wala dafa wàññeeku actuellement ak fête yeeg yooyu?
Non, pour l'instant nii stable na quoi, ba tey li mu dem jar moom lay jar, waaw, amul benn changement quoi, oui, pour l'instant nii.
Dañ dégg client yi bari di jooy ne affaire yi dañ koo yokku, ndawal gi yokk nañ ko, ginaar yi yokk nañ ko, lépp yokk nañ ko ak fête yi.
Ah non, par rapport ak fii moom wax dëggantaan li ñu dem jaayee ba tey moom la ñuy jaayee. Ah peut-être am na ay denrées yu yokku quand même, mënul ñàkk quoi, mais lu ñu dem jaayee ba tey moom la ñuy jaayee wax dëggantaan waaw. Mais xanaa côté clientèle quand même des na par rapport ak daaw, mooy comme ni ma wax sànq nii. Waaw, marché bi moom ba tey tëj bi ñu ko tëjoon en fait da koo impacté ba tey quoi, moom moo tax gars yi ñu ngi jaay, ñu ngi suturlu quand même, événement bi xaw na yëngu tuuti, mais par rapport ak daaw donc am na différence quoi.
Am daa kon client yi daal ni mu doon ñëwee ñëweewul noonu.
Non, ren demeewul noonu, wax dëgg ren moom demeewul noonu quoi.
Kon d'accord, kon waa Saloum Actu ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, wax dëgg fa Yàlla ci disponibilité bi, sant nañ la bu baax, macha Allah.
Merci beaucoup, merci beaucoup, di leen delloo yéen tamit, di leen jaajëfal, waaw, di rafetlu tamit seen liggéey, macha Allah. Waaw, nit ñi tamit donc day baax quoi ñuy xam tamit information liy daw ci dëkk bi, donc li ñuy dundee ak nit ñi nu ñuy yëngu yi daal, nu ñuy yëngoo quoi. Donc di leen jaajëfal quoi, di leen jaajëfal.
Jaajëf Papis, jaajëfal nañ la.
Moustapha.
Moustapha, yow fi ngay liggéey?
Si, fii laay liggéey waaw. Si, fii laay liggéey waaw.
Fi ngay liggéey.
Fii laay liggéey waaw.
Waaw Moustapha, noo leen dundee fête yi?
Fête yi waaw, gars yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek comme nii. C'est-à-dire demewul comme yeneen fête yi nag, parce que boo ko comparé ak yeneen fête yi day métti quoi, parce que coronavirus beeg yooyu noonu moo gën a arrivé affaire yi quoi, loolu demee quoi. Mais nag sant Yàlla quoi, gars yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, parce que bu demee nii rek da ngay xam ne suba incha Allah mën na tane quoi. Donc tey mooy wane firnde bi pour suba quoi, tey bu neexee rek dañuy xam ne suba dina ñëw quoi, incha Allah.
Kon baax na, Yàlla na Yàlla def lépp neex. Moustapha, Saloum Actu ñu ngi lay jaajëfal. Alhamdulilah. Soxna si, tur bi nan la?
Maguette.
Maguette, yow yaa nekk ci wàllu saf-safal yeeg ñoom seen yooyu ah.
Gis nga de.
Waa Maguette, ba client yi ñu ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk rek waaw.
Waaw, naka nga dundee fête bi ak Covid bi?
Ah, daa mel ne saa yi dëkk bi daa corona de, gars yi dañoo ragal de waaw.
Ba bagage yi yokkuwul rek?
Yokku na moom, lépp yokku na.
Waaw, kon baax na Maguette, ñu ngi lay sant di la jaajëfal bu wér.
Merci beaucoup.